Waaw sëriñ bi, dama xamul nag ba xam, waaw, xëy na wax ci mu am solo. Yii dañ ko yàgg wax, dañ ci yàgg débattre moom. Maanaam Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne awlaadu zina. Beneen bi jiitu sax mooy Ifaadatul Ahmadi, maanaam téere bi mu nekk nekkul téere boo xam ne moo mbooleem borom tarixa, mbooleem ñu bokk ci tarixa bi dañoo dëppoo ne lépp lu ci ñëw wér na. Loolu tamit maxallu baxs la, ndax moom du lépp li mu wax moom moo ko fekkee, am na da ko toxalee ci ñeneen. Waaw, maanaam wérug téere bi 100%, maanaam lépp lu ci ñëw ñu mën ko nangu qataan, loolu boroom xam-xam yi ci tariqa bi dëppwuñ ci loolu. Muy benn. Ñaareel bi léegi nag, kon am na lu ci wér, am na loo xam ne day nekk muxtalaf yi. Léegi nag wax bi mooy awlaadu zina laysa lahum illa naar. Laysa lahum nag ngay xool, maanaam doomi njaaloo laysa lahum illa naar, du caagi sawara lañ jëm de, déedéet, sawara rek mooy yell ci ñoom, moo ñoom sawara lañu méngool. Su fekkoon daf ne sawara lañ jëm, kon amul fu ñu leen di jaarale pour mën leen a dëpp. Waaw, xam nga Cheikh Ahmad Tidiane lu mu wax daf ne doomu njaalo yi sawara moo yey ci ñoom, du caagee ne forcé sawara lañ jëm de, buñ dee day dem sawara de, déedéet. Ñoom ay jëmm lañ yoo xam ne dañu am fuñ déparé, foofu ñu déparé nag départ ba moo baaxul. Comme départ bi baaxul nag, ñoom cërub sawara lan, daanaka lu leen di yóbbu sawara ak teeruwaayu sawara ak yu mel noonu, loolu mooy gën a yomb ci ñoom, ndax ñoom dañoo sosoo ci lu xaraam, du caagee ne affaire sobe de, dañoo sosoo ci lu xaraam, seen sosuwaay moo am problème. Sosuwaay boobu nag mooy topp maanaam jëmm ji, ndax xam nga dañuy wax ne al irqu dassaas, jëmm ji nam sosoo moom moo koy topp. Moo tax ngay tànn fooy takkee soxna ak yu mel noonu, ndax am na ñoo xam ne bu ñu meññee nit dafay am ay jikko yu bari yoo xam ne da koy toppaale, te amaana keneen koo xam ne meññ na nit kooka meññ mu baax, keneen meññ keneen mu daal di bon, te ñëpp ab sëy la buñ agsee rek, waaye kon ñoom ci ñiñ sosoo wala nañ sosoo moo leen toppaale. Nit nag bu sosoo ci buum, maanaam dafay am tahaara bu koy toppaale, maanaam dafay am dagan gi Yàlla daganal mbir mi ñu jaaree ko noona, def lu baax daf koy yomb. Suñ ko jaaree ci beneen côté def lu bon daf koy yomb. Moo tax bu sosoo foofu rek, maanaam laysa lahum illa naar mooy dara yellul ci moom lu dul sawara. Waaye nag du caagin forcément man fa la jëm. Loolu mi ngi aju ci suñ borom Yàlla, suñ borom Yàlla ci maanu teem su ko bàyyee noonu, waaye su ko bëgg, su ko nammee dimbali, mën na ko jaaree fu muy muccee. Dégg nga wax bi? Kon ab jullit, man maa ngi doon wax ci jullit ñi sax, maa ngi doon wax ci jullit ñi, maanaam kenn mën a génnee ab jullit boo xam ne doomu njaalo la, maaruuf, ku ñu xam la doomu njaalo, mais kilifa la, boroom xam-xam la, ku sell la, wala waliyu la, wala ponkalu boroom xam-xam, wala maanaam ku am solo la ci lislaam daal, mais nag maaruuf ne moom doomu njaalo la. Loolu doo ko gis, kenn mënu ko trouver. Loolu moo lay xamal ne maanaam doomu njaalo yoonu wële la gën a màcc. Moo tax misaalum alquran buy jox ñi nga xam dañoo contre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nangam nangam, dana la cee waxal koo xam ne ba mu koy xas boo ko na ca lam ko xasee mooy doomu njaalo la. Du ma wax doomu njaalo la, maanaam zanim daal la wax. Zanim nag moom la ñuy wuute lan lay tekki. Ibnu Kathir nag di la wax ne ñu tekkee ko doomu njaalo maanaam day gën a jamtalu, mooy li ma lay yónnee noonu, day gën a jamtalu ndax lan? Ndax moom ni ko doomu, ni ko seytaane di jekkoo mën koo manipuler, mënu koo def keneen. Loolu waxu Ibnu Kathir la ci tafsiram. Doomu njaalo ni ko ci seytaane man ci moom mënu ko ci ku juddu ci yoon.
Kon sosuwaay yi bokkuñu. Ibnu Kathir indi foofu xadis bi nga xam ne mooy wane ne doomu njaalo dugg àjjana ci ni mu ko waxee, donte borom xam ne dañuy wuute ci loolu ca wér ga ak ñàkk wér ak yu ni mel, dégg nga. Waaye Ibnul Qayyim ma ngay tontu ca Manaarul Munif Ibnul Jawzi mi wax ne xadis bi mawdu la, dégg nga, di wax ne dafay wuuteeg wala taziru waziratun wizra uxra. Ibnu Qayyim ne ko déedéet, déedéet, ndax waxuñu ne jëfi waajuram moo ko yóbbu sawara, déedéet. Cosaanam gi, maanaam ni mu nekkee cosaan wala lumbu deret boo xam ne maanaam bu laabu la, bu teeyul la, bu jaare fu xaraam, ci côté boobu lañ ko waxe, ndax Yàlla laa yaqbalu illa tayiban, te lii nag melul noona, te ku melul noonu doo dugg àjjana, yellu àjjana yellul ci yow, dégg nga. Noonu la ko Ibnu Qayyim jàngatee rahmatullahi alayhim. Kon maanaam moom en tant que ab jullit sax, bu nekk ab jullit lañ bëgg a wax, maanaam bu juddoo ci njaaloo, maanaam mbir lu baax dootu ko yomb, lu baax dootu ko yomb, seytaane daf koy mën a manipuler nu mu mënul ci keneen. Léegi nag su fekkee ne suñ borom Yàlla bëgg na koo dimbali, inaayab suñ borom dafa sore, maanaam suñ borom kenn mënta dugg ci mbiram subhaanahu wa taala, moom mooy jël li ko soob mu def ko. Nit mën na juddoo ci njaaloo, Yàlla namm koo jaarale ci yoon mu dem àjjana. Su boobaa Cheikh Ahmad Tidiane nag daf lay jàngal loo xam ne du mbiru sharia, loolu xaqiiqa la. Dafay am koo xam ne xeeti jëf yi muy jëf dara mënu koo tee sawar dem sawara, faaw nangam ak nangam moo koy tee dem sawara. Loolu nag bu ko Yàlla bëggee def da ko dana ko def. Mooy am na xeeti wali yoo xam ne ku leen liggéeyal wala nga defal leen service wala nangam nangam, loola moom moo lay laabal. Bu doon bu yéeféer duggam ci lislaam noonu la koy def. Léegi nag ñooñu mu cité ci ay wali, ay xeet, ay koor ci wali yi, waxuñ ne diw sàngam la, Cheikh Tidiane la, léegi boo dafaaw nga dem ba ci Cheikh Tidiane pour après Yàlla man laa musal ci nangam. Déedéet, Yàlla bu ko nammee am na koo xamul ku tudd Pape Fall wala Lamine wala kenn wala góora, kooku wali yu la bu toog ci maqaam boobu ñuy wax, xamoo ko xamula de, Yàlla moo namm nga sauvé wu, kooka romb la ñaan la dara nga yëkkati loolu jox ko, loolu moo arrêté affaire bi. Loolu du affaire zahir, loolu ci biir la nekk. Moom jëfam du ko mën a laabal, moo tax góor-góorlum ci diine yi kiiwam nangam nangam loolu du ko jariñ. Faaw mu defal nit dara, faaw mu am kum dimbali, Yàlla nammee namm koo dimbalee ca kooka. Du caage ne buñ nee xutbu wala fard wala nangam rek maam dañ koy xam daal, dañoo diw sàngam moom mooy waa ji. Déedéet, am na ñuy dox ci mbedd mi xamoo leen, xamuñu ñooy ñan. Ñooñ buñ la nuyu woon nga fay leen, am na wali yoon buñ la rombee buñ nee salaamaaleykum, boo nee waaleykum salaam, te salaamaaleykum buñ la sànni moo lay texeel, moo lay defar itam. Da nga jékki-jékki rek bàyyi yu bari di gën a sell, te xamoo lu la ko def, te wali yoo def loolu. Ñoom Yàlla, wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, Yàlla lu mu bëgg a def ñi mu koy liggéeyee ñi ngi fi. Bu bëggee jàllale doomu jàlla yi mën na leen a sóob ci ñuy dem xaritoo kenn di ko dimbali. Jàpp ñu ne kooku wali yu la sax, dañoo gis mu am aajo rek ñu faj ko rek, seen mbir baaxee ca. Waaye bu yooyu amul nag moom dara mënu ko dimbali, ndax départ bala moom. Lii la Cheikh Ahmadou Tidiane, loolu moo nekk ci téere yi itam. Bokkut ak nag ñu ne sobe la, moom dafa nekk jëmmi sobe, léegi bu la jiite doo am julli wala nangam, déedéet, nit la comme nit ñi rek. Waaye ab sosuwaayam moo baaxul, sosuwaay ba nag moo topp jëmm ji ba fii, ba nga xam ne def lu bon moo ko gën a yomb fuuf def lu baax. Même bu doon góorgóorlu kër kër yi kër kër yi, dana am ay bàkkaar yu bon yu muy def yu kenn dul yëg.
Ndax ni Ibnu Kathir wax, seytaane daf koy manipuler nu mu mënul manipuler keneen. Loolu mooy mbir mi. Léegi nag Cheikh Ahmad Tijaan ne nag kooku ci ndax lan moo tax ñu ne cëram sawara la? Mu ne li anna Allaha xakama ala nutfati alxaraami bin naar. Yàlla moo àtte lu sosoo ci lu xaraam, moo ko def cëru sawara, te moom doomi njaalo bi ci lu xaraam la sosoo. Nañ bàyyi waxu sobe bi. Masala bi du masalam sobe ak laab, masalam sosuwaay bu xaraam la, te njaalo ku ne xam ne loolu moo fa am. Léegi nag waxu kilifa nekkul loo xam ne mooy alquran ak xadis yonent bi. Nit mën na caa am beneen xalaat ne moom d'accordul ci loolu, waaye itam ñàkk d'accord ñu bañ ko def affaire wahabiya. Wahabiya kim d'accordulul daf ko kooku day soof ci moom, day soof, da koy soofantal. Kilifa gu wax dara wala boog boroom xam-xam bu waxee dara, mën nga am ay lay yoo xam ne moo tax d'accordu leen, loolu amul benn problème. Su ko defee doo ko jël, doo jël waxam, waaye nag faaw nga tegginu sa diggante ak moom, nga bàyyil ko waxam, xëy na am na ca nangam ak nangam, su ko defee nga dëgëral jeneen wax ci. Loolu mooy cadre xam-xam. Su boobaa jàmm na ñooy. Dafa am ko jox Muhammad Ibnu Suleymaan al Manaa'i at Tunisi, taalibeeb Cheikh Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu. Bi ko Sukayri di tarjamaal ci Kashful Xijaab, daf caa wax ne kooku nag ku ci boroom xam-xam yi Faas la bokk, boroom xam-xam la, ku ñépp ràññee lañ ci fànn yi, waaye ku taqoo woon ak Cheikh na Ahmad Tidiane la radiyallahu taala anhu. Moom nag am na lettre bu mu bind, am ku mu doon leeralal ay masala yu Cheikh na Ahmad Tidiane wax, waaye daf caa wax lu am solo, mooy 799. Mooy daf caa waxaale ne Cheikh na Ahmad Tidiane mii nag moom da dul gone, day boroomu xam-xam bu mag a mag a mag, boo xam ne ci li ma xam ci moom baxrun fi ulumi sharci laa mathila lahu, laa mathila lahu fi ma ra'at ayni, yaxfadu min kutubi alfiqhi muxtasara bni alxaajib wa muxtasara cheikh Xalil wa tahdib albaraadui ala zahri qalbihi. Kooku ponkalum boroom xam-xam la. Mu ne itam yaxfadu saxiixa albuxaari wa saxiixa Muslim wal muwattaa ala zahri qalbihi. Dégg nga, mu ne fa hal yactaridu ala mithli hada, fa hal ala mithli hada yactaridu man laa xibrata lahu bi faraid alwudu. Maanaam nga dem ci boroom xam-xam yi ci madhabu Malik, Shajaratu Nuuri Zakiya, fekk fa tarjamaam an ala annahu faqihun maliki. Dégg nga, al yawaqit, nu ñu ko tuddee, al yawaqitu thamina fi ayaani madhabi aalimi almadinati, nga fekk fa nga xam ne boroom xam-xam nga amal affaire ci boroom xam-xam yi xeet wi. Léeg-léeg nag comme zahir ak baatin yépp lay doxe, léeg-léeg mu wax loo xam ne dafay laale ak baatin, mooy ne kii jëmm ji nga gis nii te mu nekk doomu jaalo, faaw am fu mu jaar, du jëfam moo ko mën a kii, loolu du zahir, du jëfam moo ko mën a dimbali, ndax dafa fees dell ak lëndëm, faaw mu jaar feneen, foofa ñu tëggee ko fa, te loolu Yàllaa koy namm, su ko nammee mën na ko xiirtal ci ab nit, ab jëmm wala kenn. Du jaageen comme Sénégal nuñ jàppee wali yu rek, ñu ne wali yu faaw ne nekk ab sëriñ bu ñu xam, dégg nga, nekk ponkal, nga dem di ko xidmaal, liggéeyal ko, xottee ko ca toolam ya, après yow sa doomu jaalo bi nga doon après mu daal ci kii. Déedéet, Yàlla bu la bëggee dimbali Moom xam na kan mooy ki nga xam ne sa jëf, sa jëflante ak moom mooy dindi li ne ci yow, moo lay sóobaat, moo lay defar, moo lay na loolu Yàlla xam, loolu mbiru baatin la. Waaye daal ci zaahir liñ ci xam moo di ne téere tafsir yi ak xadiis yi ak waxi boroom xam-xam yi am nañ ci luy wone ne doomu njaaloo def lu bon a koy yomb, def lu baax moom du yoonam, moo tax looloo koy gën a jafe. Lum góor góor gu ci lu baax nii, am na lu loo xamul ci moom. Mi ngi mel ne ki ngay gis, nga gis ko sëriñ daara la, imaam la, mais dafay njaaloo, dafay fowee boppam, loolu kenn xamu ko ci moom, waaye mi ngi koy def. Noonu lay amee doom njaalo, nga gis ko ni ci zaahir mel ne ku baax, fekk noonu la bonee ci biir. Li ko def nag moom tayu ko, moom faaw keneen a ko mën a dimbali. Mi ngi mel ne ku ñu yeew, keneen a lay tekki, looloo ko dal. Mais moom kay nit la comme nit ñi, jullit la comme jullit yi, dégg nga, waaye sosuwaayam mooy déterminer mujjam moom. Faaw ñu gàttandu ko, am nañu ko. Loolu du man maa koy def wala diw, déedéet, Yàlla moo koy def. Bu ko bëggee baal mooy xool fu mu ko jaarale, ñu raxas ko, ñu tëgg ko, changé ko, maanaam ngir mu mën a nekk beneen xeetu nit. Loolu mooy mbir mi. Léeg-léeg nag xam nga bu laalee ci sa sëriñ wax na nangam, loolu dafay xaw a particulier daal, maanaam loolu boo ca waxee yow da ngay nekk kuy layal keneen ki nga xam ne moom du sëriñam, moom day taxaw taxawaayu kuy kontar wala yu ni mel. Daanaka su boobaa dootu nekkati xam-xam daal, dafay mel ne ay féete parparloo wala am foo féete moom moo koy waral. Moo tax yu mel noonu bu ci lu aju ci sëriñ moom man damay gëm bàyyi, waaye duma cay faral di wax, ndax loo ca wax ci xam-xam ka nga jàkkaarlool moom daf koy jàppee kuy layal sëriñam, te layal sëriñ loolu dafa xaraam sax, ndax sëriñ moom da ngay xam ne sëriñ bi ci dëgg la taxaw rek, wala nga ne taxawul ci caaxaan, nga xam ne matul la sëriñ yow. Waaw, ñun lu Cheikh Ahmad Tidiane wax noonu lañ ko gëmee, gëm gu foor a foor a foor, te mu leer ci ñu, wér ci ñun lool. Waaye léegi du noonu la, du pas-pas wala ngëm-ngëm wala xol la ñuy débaawee. Débat moom cadre xam-xam la, moo tax du ma bëgg muy laale ak cëriñ ak tariixa ak kii ak yu mel noonu daal. Ñoo ngi jéglu bu baax a baax. Kon ab jullit bu jaaree ci njaaloo mën na fi nekk di julli, di góorgóorlu ci diine, di def lu bari, waaye nag mënul ko, loolu mënu ko dimbali. Yàlla nag bu ko bëggee dimbali dina ko jaare fenn. Loolu mooy mbir mi. Loolu la Cheikh wax itam, waxul waxi sobe bi. Sobe la, sobe la, déedéet, déedéet, déedéet. Baatub sobe amul ci waxu Cheikh bi. Waaye nag indil naa la ay boroomi xam-xam ñoo xam ne wax nañ la ci firim Alxuraan, ci tafsir yi, loo xam ne won na la ne doomi njaaloo loolu dara du ko yomb loolu ak mbon. Moo tax moom cërub sawara la. Buñ ko gàttandoo nag mën nañ ko def beneen nit, mën nañ ko summi solal ko beneen yére. Loolu Yàlla moom mën na ko. Moo xam dalay xiirtal ci liggéeyal ab kilifa, wala nga dimbali koo xamul sax te fekk moom daa bokk ca ña nga xam ne ku leen dimbali ñu dimbali la, ak yu ni mel. Noonu la mbir mi demee. Ñoo ngi ci jéglu baax a baax a baax. Salaamaaleykum.